Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum mbokku jullit yi yépp aussi. Donc di mettitlu li nga xamante ni moom moo am, muy tiis bi daanu suñu kaw, muy feebaru corona bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla tegul nu ko nu mu gën a gaawee ci barki Seydina Mohamed. Yàlla mi nga xamante ni moom mooy xool li ko neex rek mu jóg pour teg ko jaamam, yal nañu ko Yàlla teggil nu mu gën a gaawee bi jaay Seydina Mohamed. Donc man Mbène Diatta maa doon def vidéo bi pour mën a sensibiliser nit ñi. Donc ñu dellu rek ci Yàlla, xam ni Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu koy teg ci ay jaamam. Kon yal nañu ko Yàlla teggil nu mu gën a gaawee ci barki Seydina Mohamed. Ñi mu dal tamit, Yàlla teggil leen ko, te Yàlla bu mu ñëwaat, yal nañu ko Yàlla dindil nu mu gën a gaaw. Ñi ñu teggilee Ebola, teggil ñu leneen lu raw Ebola ak sunu mag yu baax yu ñu Yàlla may ñu tëdd ci sunu suuf su tedd soosu. Ndax ñun war nañu sant Yàlla parce que Yàlla may nañu ay mag yu baax yu fa tëdd, te dëkk boo gis tamit am na ku leen Yàlla di rusee. Kon donc ñun sunu mag yu baax yi ñu Yàlla may, yàlla nañu leen Yàlla rusee, natt bi teggeeku nu mu gën a gaawee ci barki yonent bi. Yàlla raxas xol yi aussi, parce que lii rek war na yee ñu bari nag, ñu bàyyi yàqante beeg waxante yu ñaaw yeeg yooyu, te xam ni loo gis rek ci nettali lay mujj. Yal na nu Yàlla teggil feebar bi nga xamante ni mooy coronavirus, yal na ko Yàlla dindi nu mu gën a gaawee. Yàlla rusee ñu sunu mag ñu baax ñi ñu tëdd ci sunu suuf yu tedd yooyu. Merci beaucoup.